Ku bëgg a xam 18 safar gi kuy boroom, moo julli woon ca géej ga ngir wéetal boroom. Yow mi di laaj 18 safar gi kuy boroom, moo julli woon ca géej ga ngir wéetal boroom. Man nga taxaw kenn la rek du am moroom, du fii ñu ne du fee ñu jëm du am moroom. Man nga taxaw kenn la rek du am moroom, du fii ñu ne du fee ñu jëm du am moroom. Tuubaa itam xamal ne kooku mooy boroom, Ahmadu Bamba bis bile de mooy boroom. Yàlla ko jox bisam bi muy 18 safar, ngir sant moom nan waaji kon 18 safar. Ak sant kat yaatu na lool, ku nekk kon na bay sawaar ca la nga man mu fay la kon. Ngir moo waxoon ku ma defal loo man de yow, man ma defal la loo manul kon def ko yow. Ku ma defal loo mënul it man ma defal loo jomb yow, saa waaji moo jara defal. Kon alxuraan ak xasida ak julli itam ci sun yonen ku mënul it liggéey nga am. Kon alxuraan ak xasida ak julli itam ci sun yonen ku mënul it liggéey nga am. Loo mën a jël ca poos ba it def ko itam, ci bernde yi baalu ca jëm ami ngërëm. Loo mën a jël ca poos ba it def ko itam, ci bernde yi baalu ci jëm ami ngërëm. Li tàmbalee nag ak gëléem de bul ko yéem, bu dee ganaar sax bul ko xeeb ba fii sa ngéem. Li tàmbalee nag ak gëléem de bul ko yéem, bu dee ganaar sax bul ko xeeb ba fii sa ngéem. Bis baa ngi nii kon nan ko waaj bu baax a baax, ku dib julit surtout murit ngir am lu baax. Ne Yàlla def xéewal ba ñun ñi ñépp am, luñ mën a def ci bii la bis ami ngërëm. Na Yàlla def xéewal ba ñun ñi ñépp am, luñ mën a def ci bii la